Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin siraajil munir wa ala alihi wa sahbihi wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al lii fi daarayni tawfiqan yulaazimu taysir. Li muqaddamatul xidma la. Salaatu ala nabi gu sa xel xalaat, gu nit mësta wax ak gu nit mës a wax ak gu nit mës a dégg ak gu nit mësta dégg, Sëñ Tuubaa defal na ko Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gii nag genn gu nekk da ko cay ñaanal, ñaanal ca boppam, ñaanal léeg-léeg mu ñaanal, moo ñaanal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ci boppam, léeg-léeg mu ñaanal Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñaanal ci adduna bi wala jullit ñi wala nangam nangam, nu ko soobee daal. Na ko wax nag ne ko Yàlla na nga dolli tedd nga ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy làmp bi leeral. Làmp bi leeral nag bu ca yemee mooy làmp bi leeral yoon wi jëm si ci yow. Siraajal Muhammad mi nga xam ne as-siraaj mooy làmp ba almuniir bii leeral, mooy làmp bii leeral. Lan lay leeral? Mooy yoon wi jëm si ci sunu borom tabaaraka wa taala, mooy lislaam, mooy siraatal mustaqim. Waaye jëmmi Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy làmp bi wane yoon wi nit ñi war a jaar ba agsi ci sunu borom tabaaraka wa taala. Daal ne ko wa sallim alayhi, Yàlla nga dolli kóolute ci moom, wa ala alihi wa sahbihi, ak ci ñooñam ak ay saxaabaam. Waj'al lii, te nga defal ma fi daare ni fii ci àdduna ak alaxira. Ci li ma yaakaar ne noonu la ci jublu. Fi daare ni moom bu ne ñaari kër yi tey ak ëllëg la ci jublu, waaye sëñ bi daa waxoon ne daare ni ne àdduna du kër, loolu daan wax. Fi daare ni da ko daan firee sawara ak ajjana. Am na barab yoo xam ne maanaam nuuru daare ni masalan dafa mas a wax ne mooy leer gi nga xam ne moo lay xëcc jëmale ajjana ak leer gi lay sorele geneen kër gi ca des. Waaye daan wax ne àdduna moom du leer, du kër ba tax ñu daan fii ci kër gi. Waaye nag ñun man noonu ko mën a firi ndax yax bi noonu ko xamee moom lam xam nag moom moo ko xam, waaye yax bi li ñu xam rek laay wax man. Fi daare ni mooy fii ci àdduna ak alaxira. Kon xëy na waaw kay ma nga waccal lii te nga defal ma fii daare ni fii ci àdduna tawfiqan, tawfiq yulaazimu goog dana taqoog ak taysiir ak jàppandi. Tawfiq mooy ak dëppale, taysiir mooy ak jàppandal. Tawfiq mooy nit ku bëgg dara jóg di ko wuti, sol say dàll bay wëñ bay génn ci bunt bi far dajeek loola. Loolu mooy tawfiq, maanaam di wut dara jóg ne maa ngi koy wër ne ñokket rek far yem ci loola, mu ngoog. Loolu mooy tawfiq. Taysiir mooy lépp lu waroon a jafe doomu aadama yi ban sonn ca di kër kër yow mu yomb lool lool. Loolu la ko wax. Yàlla nga ma defal ci barkeb Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne mooy siraajal muniir fii ci àdduna ji ak ëllëg jee, tawfiq gu taqoog taysiir, maanaam ak dëppale gu taqoog ak jàppandal. Li ma bëgg su ma wëlbatikoo rek yem ci moom tam yomb lool boole ca. Loolu la yax bi firi, xamu nag leneen.
Ok mbokk mi, ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax, macha allah, ci audio bi nga dugal ak salaatu bi muy leeral. Waaw, moom da day salaatu boo xam ne moom da sawar na lool ci wax ci. Waaw, moom wax dëgg moom yéeme na. Waaw, moo tax dëgg Yàlla salaatu gu mat di saxal la daal, gu mat di saxal la lool. Waxuma la ji jàng mu xan, même booy jàng mu xar ma xidma ba mu jeex sax teewut loo ci man di ko fexe saxal ak lim lum noo néew am na solo lool de. Waaw, damay faral di wax ni waxuma la jàng xidma ba mu jeex, waaye ki nga xam dafa sax ci benn salaatu bii, benn salaatu bii rek képp képp képp, waaw moom dana yéeme lool, wallahi lazim. Waxuma nag ki ko saxal boole koog di saxal xidma, loolu moom beneen affaire la moom, loolu moom laneen la. Waaw, waaye li ci dajee ci ay ngëneel ak i njariñ ak i mbir ci asraar ak i anwaar, Yàlla rek xam ne mu toll na lool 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 sax. Ndax buñ seetloo rek yenn kilifa yi nin ko fonke woon, ku ci mel Cheikh Mouhamadou Mourtada, Cheikh Abdoul Ahad, Yàlla bon xoolee ak yeneen kilifa yoo xam ne sax duñ ci ay leer ci ku tedd ki fonkoon ko, daa ko joxe bu baax, dañ ko fonkoon, daa ko joxe bu wér a wér. Waaw, xam naa ci ñoo xamante ni si ni am na ci jenn kilifa gu ma leen ko xam ne Fallou Ndiaye jàngkat mii Cheikh Abdoul Ahad moo ko joxoon jëmmi genn salaatu gii nii ak limbam ko ci joxoon. Waaw, waaye nii dee leen ko saxal. Fallou Ndiaye ak boobu am ñu mu àndaloon si blaat joxoon leen ko. Waaye yaakaar naa ni ko xam Fallou Ndiaye xam na ni moom Tawfeex la, macha Allah, ñi ko xam yéeme na lool. Sëñ Fallu Njaay jàngkat, waaw, ko saxaloon moo tax feeñee ci ñoom lool. Moo tax salaatu la goo xam ne yéeme na, ndax buñ xoolee kilifa yi ni nga ko fonkoon, daa ko seppi kese di ko joxe moom rek, see xam laneen la, ndax dafa dajale tawfiixan yu laa si mu taysir, dafa matale lépp. Ndax damay gis ñiy jëngu ci lasaar di xool di sonn ni ay bii ñu wax say Allah ba'da suñu san dañ ko fonk trop trop trop, jox ko gëdd, rawat na lu jëm ci wàllum yu bëree bëri daal ci yoo xam dañ ko ciy jaar. Nga gis ay boobu ni ko sëñ bi dugalaate ci biir salaatu gi, ak nga gis tawfiixan yu laa si mu taysir gi nga xam ne moom la dëppool, ak yu bëree bëri yoo xam ne ba ni ci mën a wax, ci mën a leeral lool. Waaye gaa yi baaxee rek, xam naa ñu gën cee dolli. Waaw, moom yéeme na daal, salaatu gi daal moom mi ngoog. Te salaatu gi dafa saf sàpp ak Muhammad, danoo am rapport boo xam ne yéeme na lool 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 ba jéggi dayo sax, Yàlla xam na ko. Lu doy waar la, lu doy waar doy waar. Ak tamit ni mu dugganteeg alam nasara, nga xam ne alam nasara ñi ko xam ak alam nasara kenn ku ne xam ni mu kii ak yonente bi alayhi salaatu salaam, ñu ci mën a wax ma leeral nu duggante lool sax. Waaw, moom salaatu googu xam doy na waar. Man de am na ci benn mbokk moo xam ne bu ne soowu bu baax tey jox ci xaside yi, am na suur ñuy waxtaan ban waxtaan ba yegg ci salaatu gi. Li jiit loolu nag daw ko nekk di ko doxal ak yooyu, waaye ñu ci waxtaan noonu ndeysaan ba ci la ko kiiw nañ commencé koo doxal, ko saxal, di ko faral di def. Nee na benn suur benn guddi rek la toog nii, am xasida yu jiital nii jàng ndeysaan xasida istixfaar yi, kii daal di jël salaatu gi nag, bi mu ko jëlee daal koy jàng, am lim bu mu ko jàng mu ko doxal ci benn guddi boobu. Waaye nee na bi mu ko jàngee noonu ba daal tëdd, lim bi sax bëriwut, yeggut ñe, waaw, lim bu néew la koy jàng doxal ko. Bi mu tëddee ci daal di gis ñu mel ni ku ko yóbbu ci jumaa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, muy gis noonu di xool di gis taar bi rafetaay bi. Waaw, dama jëptu daal jumaa Yonent bi la ma wax wala xabru bi, waaye jumaa ji nag laa gën a jàpp ni moom la wax, naa ko leer, jumaa yi Madina yi. Muy gis noonu mu rafet noonu mu taaru lool, mel dañ koo kiyaat ci xabru Yonent bi. Nga xam ne bi mu kiyee noonu ci lañ ko mel ni am buntu bu ñu ubbiwaat noonu, ci la jàll, ci lañ ko wax mu jàll, ci lañ ko beneen buntu bu ñu ubbi mu gis am ñeneen ñu fa jaar noonu mu jàll fa noonu jàll. Waaye bi lu mu jàll rek di gën a yéemu ci foofu ak rafetaay bi ak waaye bi mu jàll noonu ndeysaan mi ngi wax di julli ci Yonent bi ci biir gént gi, waaw, di wax sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ni ban fi mu jàll noonu mujj daal yëf yi dem noo xam da ko booleeg jooy yu métti métti, jooy yu tara tar. Waaw, nga xam ni ba ni mu yeewoo Yàlla xam na ko. Nga xam ni loolu ci génn guddi googu, nga xam loolu lu doy waar la. Waaw, nga xam ci laa ko leen ni moom, xam nga ne kooku moom, kooku bu ko saxalee diir wala kii moom dana gis jëmm ja. Ah, xam naa di sobati rek. Waaw, di sobati rek dikkaat. Xam naa 92 mel na ni moom ci limam yi la, 92 103 ci limam yi la, 313 même mbokk yi ma doon wax sana ñoom la Cheikh Abdoul Ahad joxoon salaatu gi, lim boobu leen ci joxoon ñoom Fallou Ndiaye. Kilifa moom ma ko wax te xam naa am na ci lu ko wóor. Waaw, 313 ci limam yi la. 958, waaw, moom it mel na ni kii la ci moom it ba tey 1000, waaw, 1000 moom ci limam yi la jàpp moo xam ni ak yéen ak waaye yooyu daal xam naa yi ci gën a kii ci la bokk moom, gën a diggu doomu ci gën a néew. Waaw,